Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Cheikh Moustapha Mbacké mii toog, sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacké, xalifab Sëñ Touba, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Tey mu ne ma dafa am ay révélation yu may def, bokk na ci Ousmane Sonko jamono jii ni ñuy jëflantee ak moom état bi, waaye ba tey état Sénégal tamit ni muy doxee danañ ci dugg andi ci ay leeral. Kii maamam borom dëgg la, maamam Cheikh Abdou Lahad lu ne def na ko ci Touba, muy borom xam-xam di kilifa gu ragal Yàlla. Cheikh Moustapha Mbacké, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus andi ay leeral yoo xamante ni actuellement xew na ci Sénégal. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Waaleykum salaam. Alaaj dégg, ñoo ngi delloo ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne jullit yëpp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, fay bi nga fay nuyoo gàtt na, mais xam naa li ko waral, parce que actuellement fi jamono toll la. Nga ne ma sëriñ su bëri topp nañ politiciens yi, ñi topp làmb ji ba fi soxlay jaam ñi, te jaam ñi tey la ñu gën a sonn. Lan moo waral question boobu toujours nga ma koy faral di wax?
Waaw, xam nga ab sëriñ, li nga xam ne mooy warteefam mooy doomu aadama am jafe-jafe, mu fexe ba mu saafaraw. Loolu daa ëpp solo lépp. Sëriñ bu nekk ca loolu yi la war a nekk, di xam lan mooy jafe-jafe doomu aadama yi, di ko saafara. Loolu mooy rôlam. Leneen lu mu nekk lu loolu rek nekkul ca la mu war a nekk.
Allahu akbar. Sëñ bi, sëñ Abdou Lahad Mbacké di sa maam, ku ne xam ne Touba fa la xam-xam géejoo, mais ci xeeti xam-xam yooyu bëri na lu la ci Yàlla suñu borom may. Bi ci njëkk mooy seet. Seet tey bëggoon naa nga dugg ci ànd ci ay yaatal.
Waaw, seet moom day loo xam ne doomu aadama bi, pour nga xam mbiram, faaw nga xool mbiram, seet ko. Xam doomu aadama bi lii mooy jafe-jafe yoom, jafe-jafe yoom nii ngay def ba mu saafaraw, yoon wi ngay jaar. Léeg-léeg doomu aadama bi mën a dem ci sëriñ bu nekk di ñaanlu ak di dem ci ku nekk, te fekk saraxam maanaam mën naa nekk ñetti suukar donc ñetti bekk. Su ko génnoon mu tàkkal ko jafe-jafe yi nekk ci moom yëpp, mais xëy na du ko xam. Wala boog bu demee day dem ci ka nga xam ne suñu borom dogal na xam-xamam yëgut foofu. Loolu mooy tax waaye doomu aadama moom saa bu ñu ko seetalee, su danañ gis ci moom loo xam ne sax léeg-léeg duñ ko bëgg a wax. Ndax dañuy gis ci moom lépp, biiram ak bitam.
Cheikh Modou Moustapha Mbacké, tey bëggoon naa nga ñëw ci saraxu mburu, parce que nee nga ma mburu bu ko nit ñi xamoon saa su nekk danañ ko saxal di ko saraxe. Ban secret moo nekk ci mburu?
Waaw, mburu moom daa am secret bu ci nekk boo xam ni bu ko ñëpp xamoon danañ faral di koy def. Ku mën na fexe daal bay saraxe ñetti mburu, waxtu woo ko mënee rek nga def ko, ndax dana yombal ay mbir. Te it dana la musal ci jafe-jafe yu bari. Jëmmi sarax rek moo baax. Doomu aadama bu ne, même bu xamul saraxam sax, waroon na xëy di saraxe. Su ko dee def rek dana yombal mbiram yëpp, incha Allah.
Mais léegi da ngay gis koo xamante ni day xëy presque mën na toog ay at di am alal, mais du ci génnee sax azaka, te azaka alxuraan ko njëkk andi.
Waaw, doomu jullit bi, alalam daa am suñu borom da ca am loo xam ne ña nga xam ne dañoo ñàkk ñoo ko moom. Da leen ko war a jox. Loola nag su ko génnewut, suñu borom moo koy jëlal boppam. Mën naa jëlaale alal ji yëpp. Moo tax doomu aadama bu nekk daal, la la war sa diggante ak suñu borom, dee ko matal ba mu mat sëkk. Yi nga xam ne it nag ay baax baax la yoo xam ne nit ki da ko war di def, muy saraxeek yu mel noonu. Maa ngi ci digal ñëpp daal ñu farlu ci, fexe xam lan mooy seen sarax te di ko def.
Tey bëgg naa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum wërsëg. Wërsëg takk wala naan wala sangu wala suuru, lan la ci sëñ Modou Moustapha Mbacké yor? Parce que dégg nañ am nga ci yoon woo xamante ni koo ko defal tamit Yàlla suñu borom tijj ko. Yoon wu gaaw la ci wàllum alal. Yoon woowee wan yoon la?
Waaw, xam nga doomu aadama bu nekk ak wàllu wërsëgam fa mu toll, ak wan yoon la ñuy jaar mbiram ngir yokk wërsëgam. Ndax doomu aadama bi léeg-léeg kii kurus mooy defar mbiram. Léeg-léeg kii wàllu lu muy sangoo mooy defar mbiram. Ku nekk daal danañ xool sa mbir ba pare, ndax man mënumaa ñaanal kenn te du ma xool mbiram ba pare. Damay xool sa mbir, xam ne lii mooy sa jafe-jafe, nii la ñuy jaar ba saafara ko. Wàllu wërsëg, nit doomu aadama bu nekk daa war a am wërsëg. Kenn suñu borom bindut ku ñàkk wërsëg. Léeg-léeg nag da ngay gis koo xam ne sax day amoon njaboot am yëpp ba pare ay mbiram demewul noonu. Te ak njaboot ku leen jiite, wërsëg bi yëpp suñu borom ci lu ci ëpp ci yow la koy jaarale. Te nag seen ñàkk wërsëg gu ñàkk bëri woo, ñàkk xam yoon wi ñu war a jaar, war ñu ñàkk xam lan la ñuy def. Loolu moo koy waral. Waaye ñun moom ñi nga xam ne ñoo ngi jëflante ak ñoom ci côté boobu, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Nga ne ma bëri na ñuy ñëw fii ci Touba di ma jàmbat li nga xamante ne mooy jàngoro yi néew kàttan. Nga ne ma néew kàttan, man li ma ci xam te di ko joxe, Nit ki du ko takk, nit ki du ko naan, waaye nit ki daf koy sangoo tële.
Waaw, wàllu néew kàttan moom lañ ca daan wax rek la ñuy wax. Joxewuñu lu nit ki di takk. Joxewuñu lu nit ki di naan. Benn lañ ci xam boo xam ni doomu aadama bu ko jëfandikoo 3 fan tàqale ko moom, muy loo xam ni da koy sangoo. Biteel bee ku ko sangoo 3 fan tàqale ko ak néew kàttan.
Yëkkati ko.
Digaluma ko nag koo xam ne daa yor borom benn soxna ak yu demee noonu. Ndax bu ko jëfandikoo daal xam naa ni dana sant Yàlla bu baax ci côté néew kàttan moom day tàqale ko ak moom. Ndax néew kàttan koo gis rek am na lu ko waral.
Am na lu ko waral.
Ñun bala ñu ko jox doomu aadama dañuy xool mbiram, xam kii lan moo waral néew kàttanam, ñu jox ko ko.
Allahu akbar. Kon nit ñi nekkul ne dañuy jékki-jékki rek tële ci hasard.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xanaa ki am na ñoo xam ne dañ ko judduwaale. Ki ko judduwaale nag moom mënuma koo faj. Waaye ki nga xam ni mas naa yëg, mas naa am kàttan benn yoon ci àddunaam, lu ko mën a waral danañ ko faj. Incha Allah.
Dégg naa nag Yàlla may na la xam-xam ci jigéen gu amagul jëkkër, jigéen goo xamante ni dafa lambu.
Waaw, day am jigéen goo xam ne moom dafa am jëkkër da koo jafe. Danañ am loo xam ne moom la ñuy jëflante ak moom, jox ko ko. Jàppal ko ay jour. Jour yooyu du mat mukk te déggul alxeer.
Déggul alxeer. Kon jëkkër lu am solo la. Mais sëñ bi, bu dee jigéen goo xamante ni jëkkëram daf koy mooy, maanaam jëkkëram day taxawaalu, wala jëkkëram nëbbu ko à 100%, wala góor goo xamante ni jabaram nëbbu ko à 100%, ñooñee tamit dégg naa am nga seen saafara, am nga seen gàllaaj muy nopp, fexe ba ñu bëggante, fexe ba ñu jàppante.
Waaw, noonu moom dañ ci yor loo xam ni duñ ko defal koo xam ni amut borom kër, wala koo xam mooy nopp gi nga xam ni duñ ko defal ko amut borom kër, wala koo xam ni amoo soxna. Ndax buñ ko defee sa diggante ak sa soxna, kooku du la mën a bàyyi ba faaw. Fii ak mënut a dagg làmmiñam bi teg ko nee, du la mën a bàyyi. Tey dina mel ci yow noo xam ni da lay jaaxal sax, da nga xam ne lii am na lu ko waral. Te it wàllu di la mooy wala muy dem feneen moom xelam dootu ko xalaat.
Dootu ko xalaat. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Modou Moustapha Mbacke, di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacke, waaye di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey boo gisee mu sol njaxas, yaakaar naa waajuram bu jigéen di sëtub Cheikh Ibrahima Fall. Lii bokk na ci li yokk tax tey mu rendre leen hommage. Gàllaaju të góor dëgg su bañee daw day dëgër. Su ñu nee góor day dëgër mooy koo xamante ni taxaw na ci kaaraange ba ku ko liggéeyoon doo ko jàpp, fu mu fekkee musiba, musiba ba dana am ba jàll te moomee kenn du ko ci tudd. Kaaraange gu wér bëgg naa ñu dugg ci, parce que actuellement Sénégal foofu la toll.
Doomu aadama moom mën naa ñàkk lu ne ba mu des kaaraange. Kaaraange dañ cee yor loo xam ne nit ki su ko jëfandikoo, day mel ni nit ki tiim ak weñ di ci def nii, di ci def nii loxoom, du mas a dagg. Weñ gi du mas a dagg. Du mën ci weñ gi dara. Da tamit da ngay wuute mbir, maanaam jafe-jafe bu dee am da ngay ñëw ba egg si ñun la amoon na ba jàll. Wala dafa am rek nga da ngaa ñëw rek, da ngaa ñëw ba dem rek muy door a am. Doo ko fekk. Maanaam ndombo gii la doon loo xam ne boo ko jëfandikoo wuute. Te it nit du man sa tur dara. Ki képp koo xam ne tudd na sa tur ji laa def lu bon, loolu moom du mën a egg ci yow.
Sëriñ bi, bu dee nit koo xamante ni day toog ba jàgg di jàmbat lu mel ni hémorroïde ak siti, garab yooyu tamit gis naa ay maire yu màggat di ko liggéey ci kër gi fii ci sab dogal, parce que ñoom ñëpp yow la ñuy liggéeyal, ñii say taalibe lañ. Muy hémorroïde ak siti, fekk naa sànq ay mag toog di ko lay, yooyu tamit bëgg naa nga xool si andi ci ay leeral.
Waaw, xam nga jamono ji dafa toll foo xam ne nit yi lépp ci seen feebar loolu la. Hémorroïde ak siti. Am na ci nag loo xam ne dañu ko doon, am na ci loo xam ne dañ ko jàng ba xam ko. La nga xam ne nag sunu jot duñu ko may, danañ jox wax mag ñi fan ñuy jaar. Ndax dafa am loo xam ne ña koy liggéey dañoo war a sell. Lu ci ëpp ci ñuy sell ay mag la ñuy doon. Ñoom la ñuy jox ñu saytu ko, mu jaar fa mu war a jaar. Képp koo xam ne daal jëfandikoo na ko moom ci xeeti jàngoro yooyu moom day tàqalu ko ak moom, incha Allah rabbi.
Bokk na ci xam-xam bi la Yàlla may, muy xam-xamu ku bëgg kayit, ku bëgg visa. Nee nga ma mosuma téye passeport nit ñaan ci te mayuñ ko mu tukki, waaye waxaat nga man tamit ne ma mosuma téye li nga xamante ni moom mooy soxlay jaam bi lu mel ne ci kayit ñu koy rejeté.
Waaw, loolu moom suñ borom dogal la ko, maanaam képp koo xam ne jëflante nañ moom ci wàllu kayit, sant na bu baax a baax a baax a baax. Day dem rek ñaan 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 ñu may ko ca nam gën a yombee. Ndax nit ki bu mënta tëju, bu tëjoo lépp lu muy wër rek da koy jafe. Wàllu kayit moom dañ cee yor loo xam ne képp koo xam ne jëfal nañ la ko daal, incha Allah rabbi dañ lay jàppal bés ba nga xam ne moom nga war a dem. Buñ déggante ak yow da ngay egg rek jox la ko. Wallaahi.
Da ngay egg rek jox la ko.
Da ngay egg rek ñu may la.
Sëñ bi, làmb ji ak politique bi bëgg naa nga xuus ci.
Waaw, politique moom la ma ca daan wax rek laay wax. Suñu borom dafa wax ni qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa. Suñu borom mooy jox nguur ku ko soob, di ko jëlit ci ku ko soob. Kon ñun waxtu wane danañ xool ka nga xam ni suñu xel dal na ca moom. Te suñu xoolee ay mbiram dañuy gis ni moo gën ci réew mi, ñu koy ñaanal. Ñun dañuy ànd ñu bari ak ñeneen, man ak sama yeneen moroomu sëriñ, di ñaanal nit koo xam ne day politique wala dara. Te dañuy ndax gis-gis bi ñuy am rek ni moo gën ci doomu aadama yi rek. Moo koy waram. Bu dee wàllu làmb nag, suñu borom sama jot damaa mayut may nekk di ci xool wala yu demee noonu, déedéet. Man fexe ba doomu aadama boo amee jafe-jafe, ma xam man yoon lay jaar ba saafara jafe-jafeem, loolu mooy sama yitte.
Sëñ bi, am na gàllaaj gooy joxe goo xamante ni dégg nañ ne gàllaaj gu baax la ci wërsëg, day ubbi nit, ku koy laal da ngay am teraanga ci sa àdduna.
Waaw, loolu moom day am loo xam ne dana koy bind, suñu ko bindee rek ba jox la ko nga def ko saafara. Waxtu woo ko laalee, moom di nga gis ak soppiku ci sa bopp bu baax. Soo amoon jafe-jafe 100 000 déwén, mën ngaa lebal nit 10 000 te doo 10 million te doo ko yëg. Mën ngaa lebal nit déwén 10 million te doo ko yëg.
Seex bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Xanaa di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Te di wax ni képp koo xam ne nar naa ñëw ci man te mbiram du saafaraw, Yàlla buñ déggante, Yàlla buñ gisante.
Leer na te am na solo. Serigne Modou Moustapha Mbacké di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacké, waaye di sëtub ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Fall, di kilifa, di borom xam-xam, di jëmm ju ragal Yàlla. Ay ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.